Leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, di bis bi nga xam ne lislaam bi yépp ñoo ko bokk, ndax mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi al isra wal mi'raj, di guddi gi nga xam ne sang bu tedd ba xayri bariya ci la rañaane woon ila Sidratil Muntaha, ba sëñ borom jox ko ndigal yem ko fa jox ci julli bokk ci. Kon mi bis boo xam ne bis la bu màgg ci ñun jullit ñi, waaye ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag ñu amaat ci xaas, ndax kenn ci njabootu Seexul Xadiim radiyallaahu taala anhu, di jàmbaari lislaam, di jàmbaari yoonu murit, di jàmbaari àdduna bi yépp, Seex Muhammadul Fadl gëne ci àdduna, xam ne guddi tey gii moom ci la feeñoon jamono. Ba tax na bis boobu saa bu agsee, njabootu murit gi yépp àndandoo ak njabootu boppam gi, jiital leen ca, ñu ànd ak ñoom di leen dundale bés bi, ndax murit yépp xam nañ ne moom Sëñ Fallu moom du woon Sëñ Fallu wax ne boppam képp la, Sëñ Fallu ñépp la, Sëñ Fallu mi ñépp a ko bokk, ñun ñépp a jariñu ci moom. Mag ñi tuddee ñim ju rek ñeneen ñeneen ñëpp maa jariñu ci moom. Sëriñ Fallu doon doomi Soxna Awa Buso, moom Sëriñ Buso bi, Sëriñ Buso bi bokk ak Soxna Jaara waaye Seex Xaadim benn lépp, ñoom ñaar ñi bokk lépp, Sëriñ Buso Soxna Jaara. Nga xam ne kon moom bu doon jàpp bokk lépp la ci sëñ bi, waaye itam yooyu yëpp itam Sëriñ Fallu ginnaaw bi mu gënee àdduna moom ba xam war a xam
personnel rek ay moyens yëpp dem.
Ca fépp fu mu nekk tam mu defe ko ci ndigalu sëriñ bi, ndax fépp fu mu mas a nekk ndigalu sëriñ bi ko fa nekkloo. Looloo tax bokk gi ma amoon mu jaayoon ko jënde ko ak taalibe, ba noppi itam njëgg itam mu jël ko delloo ko sëriñ bi. Nga xam ne kon moom deseetoo ci boppam dara, léppam kon jox na ko sëriñ bi moom jeex tàkk. Waaye loolu tam kenn ku ne xam na ne jural na ko njëriñ, ndax Sëriñ Fallu kenn ku ci ne xam na ne nit la koo xam ni fii ci Sénégal ñi doon murit, ñi doon jullit ak ñu bokk ci yeneeni diine, bokk ci yeneen diine, ñu bokk ci diine islam, kenn ku ne xam na ne jox nañ cër Sëriñ Fallu, ndax Sëriñ Fallu daf seqoon na ak ñoom maslaa, rawatina ak seen kilifa yooyu fi nekkoon. Ndax kenn ku ci ne xam na ne yaakaar naa bu ñu tuddee ëttub Seexul Xadim bi, këri Sëriñ Tuubaa yëpp, Sëriñ Fallu daa ñëw teg ñoom. Naka noonu itam mbooleem tariixa yi ci des nga xam ne ñooñu ñoo bokk diine ji, waaye kenn ku ci ne am nga sa wéeruwaay, Sëriñ Fallu daan ci wante ak ñoom ci wante bu rafet rafet. Naka noonu itam ñi nga xam ne tam bokkul lislaam bi, Sëriñ Fallu daan mu dara ak ñoom kem li ko diineem may, ndax jaxasoo bi ko du tax mu wuute benn yoon ak njàngalem sëriñ bi. Lépp lu Sëriñ Fallu ma def rek sukkandiku na ko ci njàngalem sëriñ bi, ci njàngalem sëriñ bi mooy lislaam. Kon Sëriñ Fallu yaakaar naa ngir ma wax léegi di ci firnde doy na sakk firnde mooy Léopold Sédar Senghor nekkoon président de la République fii Sénégal. Yaakaar naa kenn ku ne xam Senghor digganteem ak Sëriñ Fallu, te noonu moom Senghor tam ya Senghor doon xëccool tam noonu lañ daan jëfante ak ñoom. Kenn ku ne Sëriñ Fallu soo masaane ñëw ci moom, lii sa yitte ci moom, saa boo ñëwee yow boo ñëwee kem sa pas rek ak sa yitte, soo ñëwee ci moom yitte ju daal di faju. Yaakaar naa Senghor tam doy na ci Léopold Sédar Senghor doy na ci ak xamle, ndax kenn ko xam Senghor bay wut réew mi ñëwoon na fii ci Sëriñ Fallu. Bi mu ñëwee Sëriñ Fallu yëkkati ab lim jox ko.
Senghor ne ko déedéet, delloo ko, ne ko waaye nag tey li ma bëgg mooy nga jàppale ma, ñaanal ma, ma jot ci réew mi. Su ma jotee itam daan jàppale fii, daan jàppale seen jumaa ji nga bëgg a liggéey. Looloo tax kenn ku ne, looloo tax Sëñ Fallu ak Senghor daan jëflante. Sëñ Fallu itam daal di ko defal la mu bëgg, moom itam Senghor tam def itam la mu waxante ak Sëñ Fallu. Looloo tax jumaa ji itam Sëñ Fallu am ci ndam li mu ci am, ndax am loo xam ne itam autorité yi mënuñ cee ñàkk. Xëy na du ma ci guddal, waaye seen diggante kon ci noonu la daan dox. Li nga xam ne wàllu autorité la te mu nekk seen loxo, ñoom ñu taxawee ko. Mu mel ne kon foofu da nga jàng ne Sëñ Fallu ku daan jox doomu aadama ju ne wàccuwaayam la, ndax loolu moo tax mu def ci noonu moo ci def. Ci noonu itam la ànd ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yépp. Ginnaaw bi magam ju baax ji nga xam ne moo tegoon xeer wi tàmbali liggéey jumaa ji jóge fi, moom wutu ko fi, daal di wéy ci ndigal la, muy 1945 mu nekk ci xilaaf bi la tàmbale wéyal liggéey bi ba ni liggéey bi àggee. Musta am jenn yitte, lu mu mas liggéey, lu mu mas a am ci la ko def. Musta wut, musta soxla woon lenn rek lu dul jumaa ji rek, ndax xam ne bëggu sëñ bee ci moom, xam na li sëñ bëgg itam day am. Kon moom mu xante woo ci bokk ci ñoo koy amal rek, moom loolu moo doonoon yitteem. Moo tax Yàlla xaasale ko itam ci pas-pasam ak ci yéeneem ak bëgg gisam ak doyloo bu doyloo ba mu taxawee liggéey bi ba mu sotti, ba mu julli ko ci jàmm 1963. Ànd ko ak mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yépp, ñépp maas koy nangul ngir yitteem ak laabiram. Sëñ Fallu itam ci ay jikkoom ci gàttal rek, Sëñ Fallu nit la koo xam ni ku Yàlla dimbale woon la ba nga xam ne lépp lu mu daan def da daan def ngir Yàlla rek. Sëñ Fallu xamul ab soppe, xamul ab noon ci ay jëfam. Lim xamoon daal mooy ku am yitte ñëw ca nangu Sëñ Tuubaa na fi fajoo, soo ñëwee moom bu ne lay tee mu faju ci yow la moom, waaye yitte ju dugg ci noppam bu ne bu soobee Sëñ Tuubaa danga ci am loo neex de. Ci loolu lépp nag pas-pasam Sëñ Tuubaa moo ko may. Sëñ Fallu kenn ku ñu ne xam na ne boroom xam-xam la, fuure piir la Sëñ Fallu, ku dëdd woon àdduna itam, ndax yaakaar naa misaal mi rek su ngeen di xool nataal yi ak fi mu tolloon nga xam ne ku dëdd àdduna ngi nii, ndax kenn ku ci ne xam na ne këram gi mu dëkk laataa mu ci jëm dara liggéeyu jumaa ji àgg na. Bi mu àggee itam def ko itam ko fi mosaan ñu itam bari waa ñoo xam dañ koy dégg rek, waaye dañuy wax si ci moom ca bu ñu ne kii Sëñ Fallu mën nañu ba mën nga daje moom, boo dajee woon ak moom ci ëtt bi muy dox, buñ la waxoon ne kee la mën nga bañ a xàmmee ngir woyofal àdduna bi. Ca boobu lépp ñu dajee ci moom, ñëpp maas di ñëw ci moom di sàkku si ndimbal, di wuusu ci moom, ñii di ñëw di ñaanlu si, ñii di ñëw di jàmbat seeni tawat. Mu doon borom xam-xam bu xam itam ku amoon gis-gis bu sori la, ndax yaakaar naa jamono ji ñu toll tey nga xam ne feebar bu bon moo xew ci àdduna bi ba dugg ci réew mi di Sénégal, ñu di ko séentoo fu ne itam. Seeni jamono ñoom mosoon na am tawat ju ko xaw a nuru, doonte bokkuñu tawat, bokkuñu tur itam, waaye boobu moom bokk na ca ba mu cay ñaan ca biir ñaane ak ci biir li firndeel ne lay xamal ko mën a jàng la, ab jàngkat piir la. Da nga dégg ci biir bayit ya maa fa min mustakin faqran wa min mustakin bala wa min mustakin daynan wa saamin aara. Da nga gis foofu ne ma ngi fay jàmbat ne ma ngi fay wax si am na ñoo xam ñu ngi jàmbat ak ñàkk, am ñoo xam ne ñu ngi jàmbat ay bor yu bari, ndax leb nañoo leb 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 ba xamatu fi ñu jëm. Xam naa kon képp koo xam ne Seetaan na ko, lu mu ci gis muy dëng-dëng rek na ma dogal ngànt, nga xam ne jublu maa waare, waaye dañ maa fekk fii, dañ ma laaj sama sëriñ, sama turandoo, ma am sañ-sañu nag wax ci, ndax sama turandoo la, ma bëgg ko lool nag, ma bëgg ko lool, ma bëgg ko lool. Mi sama sëriñ itam ma naw ko lool itam nag, doyloo ko la sama bopp itam. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal làq ngërëmam ak ngërëmul waajuram wa. Asalaamaaleykum.